Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site biir Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ak kontaante ni ngeen di ànd ak ñun ci suñu ay reportage fépp ci biir réew mi. Ñu ngi fii ci quartier Médina Fall, ci poste de santé bi nag. Tey nag itam fii dañoo xëy daal gis fi ay mbir yu nga xamante ni yu doy waar la, yu itam nag xel mënta nangu, lu làmmiñ mënta expliquer. Kilifa gi nag moom moo jiite bërëb bii nii, dañ koy bàyyi itam rek moom moo expliquer un peu nu mbir demee. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, tur bi, sant bi naka la?
Maa ngi leen nuyu bu baax. Man maa ngi tudd Mamadou Ali Ndaw, voilà, de dëkk Diamaguène Thiès. Wax dëgg Yàlla, maay responsable structure bi Médina Fall bi, voilà.
Tey jii dafa mel ni am na daal lu nga xamante ni dañ ko fee gis te itam daawul am. Yow fii nga nekk, naka la mbir yi demee exactement?
Ah, mbir daal ñoo ko gisandoo. Dëgg Yàlla, man daal tëdd naa pratiquement, dama fa yor ay xaj, tëdd naa di nelaw daal ay 5 heures du matin, sentir naa xaj yi xaw a yëngu tuuti ak sama xar yi. Wax dëgg Yàlla, ma yaakaar ni peut-être sax ab sàcc moo fi dugg wala dara, mais xam naa ni nit ki doon ñëw pour jéem a jëf-jëf ñaaw ji, pratiquement moom moo duggoon, moo tax xaj yi doon yëngu noonu daal. Aw ma ci lu dul daal sama personnel bi ñuy bale d'habitude, ñoom ñooy comme ñoom ñooy njëkk a ñëw ci hôpital bi. Kenn ci ñoom moo ma interpellé ne ma bul jóg, woo ma téléphone, mais instant yi may wax bul jóg, moom fekk na jóg naa. Bul génn la ma wax, bul génn, parce que boo génnee am na lu ñu def sa buntu kër. Mais comme nit ñi gisandoo nañ ko, wax dëgg Yàlla, man après ci laa génn sama buntu kër seen affaire bi comme ñoom ni ñu ko gisee rek. Ci laa woo sama xarit bi, comme Yàlla def na ni lépp lu yëngu daal, wax dëgg Yàlla, moom laay njëkk a woo. Su ma jaaxlee moom laay njëkk a woo, mooy Saliou Mbaye mi nekk sama wet. Ba ma ko woowee tak, wax dëgg Yàlla, pratiquement li ci amaat lépp moom daal moo ko doon diriger quoi, voilà.
Mais lan nga fekk maanaam exactement, ay nen la wala la?
Non, du nen, benn xaatim la rek, xaatim boo xamante ni daanaka sama tur lañ ci def rek, ak benn bopp boo xamante ni tamit xaatim bi sama xaatim ko jël xaatim bi dugal ko ci gémmiñu mala bi, wax dëgg Yàlla, ak def ci ay pont ak yi kenn xamul. Waaw, loolu daal ni noonu laa ko gisee daal. Mais xam naa ni wax dëgg Yàlla, ki ko def daal, man la ko fi tegal liggéey, man maa ko tax a jóg. Waaw, voilà, c'est ça.
Ndax tey jii yow ji nga fi nit lu tax lii di am?
Ah, ji naa fi nit, jiw ma fi nit, parce que tamit nit moom mënoo juger sa bopp. Man mënu ma juger sama bopp, nit ñi ñoo la mën a juger. Mais l'essentiel est que lim ñu fi indee maa ngi koy def. Wax dëgg Yàlla, man sama objectif mooy dañ maa affecté Médina Fall. Liggéey bii du sama, du même bu dul sama bëgg-bëgg, Yàlla moom la ma cërale. Je suis obligé, wax dëgg Yàlla, ma doxale ko. Respecté naa nit ñi, maa ngi liggéey ni mu war a liggéeyee, fonk naa sama liggéey. Koo xamante ni maanaam jour événement sax da koy liggéey, c'est parce que loolu la ma Yàlla cërale. Ba ma fi def naa fi plus de 6 ans, aw ma fi fréquentation, dugguma ci problème mu jàmbur, waxuma ci problème jàmbur yi. Pour nga romb ni sax ñu la ndaw fii la toogoon, yooyu c'est tout un problème. Benn fréquentation la muy ñii ñaar ñi taxaw, wax dëgg Yàlla, ñu may fréquenté. Aw ma xarit, aw ma àndandoo. Sama liggéey nag, Médina Fall mën nañ ma seede, ñooñu mën nañ ma seede. Sama liggéey daal laa respecté, aw ma kenn xar ma Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Mais kan moo war a def loolu?
Ah, c'est pas Yàlla rek a xam, du ma taxal kenn nag. Kii yoo ko def ak kii yoo ko def, du ma am ay préjugés wala may juger doomu aadama. Ki def xam na, Yàlla xam na. Comme Yàlla mooy fa xaalu li maa yurit, li muy gis lépp. Képp ku ko def daal, bu dee lu bon la ci jublu woon, ah, wax dëgg Yàlla, Yàlla na delluwaat ci ñoom daal.
Ndax jot nga maanaam mooy porter plainte ak yooyu, ndax itam yu mel ni wóoru?
Waaw, dinaa porter plainte nag, dinaa porter plainte, parce que nit ki tamit fa ngay liggéeyee, nit ki la def lii, kooku am naa ne bu amoon yeneen moyen pour atteindre la dina ko def. C'est juste ça. Mais nag Yàlla mu ngi may suturaal, dimbali ma, bàyyiwuma sama bopp, bàyyiwuma sama bopp, parce que tamit jël naa samay matuwaay yoo xamante ne ni amaana nit ku ñëwoon tamit am lu muy jéem ci man, xam naa ne la muy jéem ci moom, moom gëm naa ni balaa muy sotti moom dina du ko fekke moom. Voilà, c'est ça.
Mais bërëb yu mel ni itam nag, yaakaar naa nguuru Sénégal moo leen fi andi, ndax itam jotul ñu am ay caméra de surveillance pour ngeen xam kan mooy dugg, kan mooy génn, ak itam tamit ndax fii am na ay gardien?
Waaw, am na gardien, am na gardien boo xamante ni ñun, gardien boo xamante ni dañoo signé benn contrat ak benn société. Wax dëgg Yàlla, moo fi garder. Mais xam nga, boo amee benn gardien ak les maigres moyens yi nga xamante ni moom la poste de santé am, munoo jël ay deux, trois postes, trois gardiens, benn dong nga mën a am. Te benn gardien bi pratiquement buntu ba wala mu jékki-jékki def benn tour. Mais situation yi mel ni moom, wax dëgg Yàlla, munoo nekk fële en même temps nekk fii. Situation bi daal noonu la demee. Waaye am nañu gardien boo xamante ne wax dëgg Yàlla dañoo signé benn contrat ak benn, comment on l'appelle encore, benn société, ñu indil ñu société de gardiennage, ñu indil ñu ko fii quoi.
Jërëjëf sëñ kilifa gi. Yooyu itam xam naa comme ni ma ko waxee ak sa waa ji rek itam ci yow la ñuy ñëw. Gis nga ni mbir yi demee, ban jàngat nga ci am?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, di leen remercier ci déplacement bi ngeen def. Waaw, di am mbégte it di tontu ci seen laaj yi, parce que defe naa li ñu dundandoo tey ñun ñëpp la affecté, dal ci kaw ICP bi nga xam ne moo nekk fii. Ñun ñi ay xaritam di ko fréquenté, biñ ko gisee mu naqari ñu lool, wax dëgg Yàlla. Mais depuis toute la journée ñi ngi fi ànd koog moom. Waa Médina Fall yëpp kenn desul, parce que délégation bu dugg dem, beneen délégation ñëw.
Loolu rek day wane ni moom c'est quelqu'un boo xam ne amal na njariñ population bi. Bu ko amul woon, du leen jaral ñuy déplacé wu di ci dikk. Mais depuis ce matin ñoom ñëpp a ngi koy naqarlu, que ce soit personnel bi, bàjjanu gox yi, dëkkandoo yi, kenn desul, ñoom ñëpp, mbokki ICP yi ñëpp a ngi ñëw. Boo xoolee sama droite, ki ci nekk nii moo nekk ICP bu Sampaate. Waa Cité Lamine ñi ngi fi, gars yi kenn desul, Medina Fall 1, ñoom ñëpp, mbokkam yëpp ñu ñëwul it ñu ngi woote. Moo lay wan ni c'est quelqu'un boo xam ne mérité wul lii pour man.
Mu mel ni yow lañ njëkkoo wala itam yow bokk na?
Sama moom sama copain la, parce que man pratiquement uma fréquentation. Bu ma nekkul sama bërëbu liggéeyukaay, dem ma fenn, maa ngi fii, ñooy ànd defandoo lépp. Bu tëddi jotee ma dem tëddi. Kon jaadu na bu loolu amee mu woo ma, parce que man it ba daloon sama kaw dinaa ko woo expliquer ko, parce que on partage tout.
Bi nga ñëwee itam, lan moo njëkk a nekk itam sa jàngat ci la nga xamante ni moo fi nekk, ak itam nan nga fekkee situation bi?
Waaw, bi ma ñëwee damaa sant Yàlla bu baax a baax, ndax xëy na ki ko fi def benn objectif la amoon, moom mu tijji gis ko, mais Yàlla dogal na am nañu ko gis woo ko. Kon dañuy wane ni impact bi mu waroon am, mën nañoo jàpp ne amatu ko. Kon ñu sant ci Yàlla bu baax a baax. Bi ci desit ñu koy wax ni xëy na liggéeyu ndeyam moo ko wàllu, te damay faral di wax ni yéene ji, yéene yëpp yuñ jëf yu ñaaw yëpp, soxora ci gën a gore quoi. Moom bala moo fàdd ki nga yéene, mbete yow bu la fàddee ba pare. Te dafa am loo xam ne pour man Yàlla ay pexe da koo jàppul. Ñun man ba ma xamee ne Yàlla pexe jàpp ko ci laa noobalu. Li mu namu ci jaam, jaam mënul fexe ba loolu du am. Kon nañu rafetal yëpp rek, xool, parce que def ay xaatim fii, lal wut ay bopp. Yow xar bi nga rey wala bëy wi kay, bu dee borom kër nga toggal ko sa njaboot, bu dee célibataire nga jox ko say waajur, moo ëpp tuyaaba. Te li ngay sonn pour yàq nit, pour man boo ko sonnee pour yow defaru di nga baax. Nañ jéem a defar xol yi, ñu jéem a baax, loolu moo ëpp solo pour man.
Nee nga léegi léegi ICP, xam nga ko, maanaam moom taxawaayam, est-ce que tam tey jii war na mën a tax ba nit jël lu bon di ko andi fii? Kookee lan la bëgg sa maanaam selon vous, ndax xam naa ne yow war nga ci mën a xam dara.
Moom laa la wax, loolu moom dañ ciy témoin, te niñ koy témoin noonu la ko personnel bi mën a témoin, niñ koy témoin noonu la ko population Médina Fall mën a témoin. Liñ ko fi indee mi ngi ci. En tout cas l'essentiel mooy mën na métier, bëgg na ko te sawar na. Ku feebar boo ñëwee dina la assister, faj la. Boo yoree xaalis mu faj la, boo yorul xaalis mu faj la. Il est social. Bi ci des mook personnel am, man fekke naa budul benn ba ñaar ba ñett yoo xam ne añam bu départ këram ñëw, da koy jël yóbbu ko salle de garde, parce que bu amee stagiaire wala ñoom ñiy garder, da leen koy jox ñoom ñu añ. Bu paree moom mu débrouiller wut lu mu añee. Kon kooku c'est quelqu'un boo xam ni bu baaxuloon yooyu du ko ci fekk. Day jël alalam di ko partager ak ñoom. Non seulement c'est l'ICP, mais dafa wàcce boppam. Tey mën nga ñëw ci hôpital bi fekk mu def culotte di nettoyer wala muy raxas wala muy bale. Bu ñu nee la kii mooy ICP bi, da nga naan déedéet. Non seulement day bale biir hôpital bi, bale alentour bi, ba bale waale case du tout petit bi nii ci biti. Boo yaram bi sawaree ba bii liggéey, day jël benn dimanche lëmb moom dong di nettoyer. Kon kooku xam nga ni vraiment pour man mérito wul loolu quoi, waaw.
Mais li fi nekkoon anamu tey jii?
Waaw, jëlee nañ ko fi, parce que loolu li ma waxoon rek, mënu fee des éternellement. Bu fi nekkee moom, soit ki ko fi defoon da ko fi jële, wala ñun ñu fi dëkk jële ko mu dem. Gars yi jël nañ ko ba yóbbu ko, amul leneen.
Ni ma ko waxee sànq, bërëb yu mel ni itam, est-ce que warta mën a am renforcement de sécurité? Ndax tey jii maanaam même bu dul li ëllëg ci biir nit mën na ñëw gaañ ko wala faat bakkanam ci yu mel nii.
Non, maanaam booy wax doo wax ci bërëb bii rek, da ngay wax Sénégal partout, parce que Sénégal sécurité bi dafa des. Loolu nag état la, doole ji ñoom ñoo ko yor, ñoom ñooy xool ban yan taxawaay la ñuy am pour renforcer suñu sécurité, parce que seen devoir la quoi, te ñun suñu droit la tamit.
Kàddu gu mujj gi mooy lan?
Waaw, xanaa sant ñëpp rek, gërëm ñëpp, di wax ñi nga xam ne dañoo am ay yéene yu bon nañ dem liggéey, parce que li Yàlla wax rek: qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Boo déggee aaya boobu doo sonn, wala nga dégg aaya bi Yàlla naa wa makrullahi wa makru wa makrullahi wallahu xayrul makirin, dootoo sonn. Kon am na ci loo xam ni fi lañ ko fekk nag, du tey dinañ fagaru ñun, parce que Falax ak Naas li tax mu wàcc ñun ñëpp xam nañ ko. C'est comme ki gën ci mbindeef yi la ñu mën a njibar ba jàpp ko. Kon ñu nit bu ñu naagu ba wax ni kenn duñu njibar. En tout cas l'essentiel mooy yéenewuñ kenn lu bon, mais dinañ protéger wu, fagaru, aaru ba ku bëgg a dal ci suñu kaw it loo ca fekk nga jël ko. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen nuyu yéen it, di remercier suñu jigéen bii nga xam ne moom it depuis ci soo ba tey mi ngi fi, muy soxna Maam Jaara. Moom kenn du ko présenté Ali Ndaw. Ñoom ñaar ñoo bokk seen métier, mais ay xarit lañu. Depuis ce matin mi ngi fi, waroon na liggéey, nekk fi ànd ak moom assisté ko. Kon dañ koy remercier bu baax a baax a baax.
Maam Jaara, yooyu itam mën nga ñëw nii, ñu nuyu la bu baax a baax, masawu la, ndax itam yow yaag ICP bi yéen a bokk métier, nga jógee ba Sampaate ñëw fii. Yan kàddu nga yërtal ci mbir mi?
Salaamaaleykum téléspectateurs yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku ci ne turam ak santam, di rafetlu seen déplacement. Waaw, man la madame Dieng, infirmier chef de poste Sampaate, di collègue Ali Ndaw.
Gis nga li fi xew tey jii, ban jàngat nga ci am?
Waaw, li fi xew nii nag, ñun ñëpp la yéem, ndax def naa ni boo nekkee ci bërëb di liggéey, war nga fa am couverture, war nga fa am assurance. Mais boo demee di liggéey ba ñu la fee nar a indil ay tolof tolof, kon yaa problème. Parce que li dal Aly Ndao, lii la gis rek, mais li mu gisul la ëpp. Te tey lii nii mun na woon na koo impacté wala mu indi ko loo xamante ne tey mënoon na nekk lu koy lor ak lii lor njabootam, ndax moom it xale la, da di ndaw di liggéey, jugul ngi def kenn lu bon. Xam nga ne kuy jógee sa kër di faj ay malade, kon kooku dimbali doomu aadama loo tax a jug. Mais booy dimbali doomu aadama tam, nañ la ba nga dem ak sa sago, mais tam bu amatul sago mënoo liggéey, ndax santé dafa sensible. Kon nañ ko bàyyi rek mu liggéey ak xelam mu dal, te xam ne lii ko dal tamit, nous sommes tous exposés, parce que man je suis infirmier chef de poste, te def naa li ko dal nii 2 jours avant, man ci man la njëkkee.
Kon yow lii itam yow dund nga ko?
Waaw, dund naa ko mardi bii passé, dund naa ko.
Yow noo ko dundee ak lan la ñu andi yow?
Man damaa xëy suba, man it comme ni mu ko yëgee noonu laa ko yëgee. Sama sage femme moo ma informé, ndax moom moo logé, man logé wu ma. Ne ma: "Madame Dieng, foo ne?" Ma ne ko: "Maa ngi nii di ñëw." Mu ne ma: "Ñëwal, te boo ñëwee bul yaar ci buntu bu ndaw, ndax am na ay ne nu ñu xaatim toj ko ci buntu poste de santé bi." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waa." Ma ne ko: "Baax na." Bi ma coupé ci laa informé ñi ma war a informé, ba woowaale ko moom mii di chef de poste bu Médina Fall, moom mii ba mu ñëw fa constater les faits. Loolu dund naa ko de, dund nañ te dund naa tam leneen ak leneen ak leneen loo xam ne tamit du lépp nga mën a toog di wax, mais tamit lu kii la daal, lu doy waar la, te tamit lu teexel la. Te wax dëgg si Yàlla, tiit nañu, infirmier chef de poste yi tiit nañu, population bi tamit tiit nañu, ndax xamuñu nit ñi lan lañ ci jublu. Ay doomu jàmbur lañu, ñun état moo ñu fi teg, dañ fee ñëw di liggéey, defuñu kenn lu bon, waxuñu kenn lu bon. Suñu naree fitnaal wala nit ñi nar ñu cee indi leneen tamit, dootu ko jar.
Ndax daa am ñu bëgg a jël seen bërëb bi remplacer leen?
Ah, man de xaw ma, ndax ñun xamuñu lu dugub ak suuf, ndax tey def naa nit ki fu mu nekk destin te Yàlla moo ko fa teg. Man tey jii mënumaa.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ak kontaante ni ngeen di ànd ak ñun ci suñu ay reportage fépp ci biir réew mi. Ñu ngi fii ci quartier Médina Fall, ci poste de santé bi nag. Tey nag itam fii dañoo xëy daal gis fi ay mbir yu nga xamante ni yu doy waar la, yu itam nag xel mënta nangu, lu làmmiñ mënta expliquer. Kilifa gi nag moom moo jiite bërëb bii nii, dañ koy bàyyi itam rek moom moo expliquer un peu nu mbir demee. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, tur beeg sant bi naka la?
Maa ngi leen nuyu bu baax, man maa ngi tudd Mamadou Ali Ndaw, voilà, de dëkk Diamaguène Thiès. Wax dëgg Yàlla, maay responsable structure bi Médina Fall bi, voilà.
Tey jii dafa mel ni am na daal lu nga xamante ni dañ ko fee gis te itam daawul am. Yow fii nga nekk, naka la mbir yi demee exactement?
Ah, mbir daal ñoo ko gisandoo, dëgg Yàlla. Man daal tëdd naa pratiquement, dama fa yor ay xaj, tëdd naa di nelaw daal ay 5 heures du matin, sentir naa xaj yi xaw a yëngu tuuti ak sama xar yi. Wax dëgg Yàlla, ma yaakaar ni peut-être sax ab sàcc moo fi dugg wala dara, mais xam naa ni nit ki doon ñëw pour jéem a jëf-jëf ñaaw ji, pratiquement moom moo duggoon, moo tax xaj yi doon yëngu noonu daal. Aw ma ci lu dul daal sama personnel bi ñuy bale d'habitude, ñoom ñooy comme ñoom ñooy njëkk a ñëw ci hôpital bi. Kenn ci ñoom moo ma interpellé, ne ma bul jóg, woo ma téléphone. Mais instant yi may wax bul jóg, moom fekk na jóg naa. Bul génn la ma wax, bul génn, parce que boo génnee am na lu ñu def sa buntu kër. Mais comme nit ñi gisandoo nañ ko, wax dëgg Yàlla, man après ci laa génn sama buntu kër, seen affaire bi comme ñoom ni ñu ko gisee rek. Ci laa woo sama xarit bi, comme Yàlla def na ni lépp lu yëngu daal, wax dëgg Yàlla, moom laay njëkk a woo. Su ma jaaxlee moom laay njëkk a woo, mooy Saliou Mbaye mi nekk sama wet. Ba ma ko woowee tak, wax dëgg Yàlla, pratiquement li ci amaat lépp moom daal moo ko doon diriger quoi, voilà.
Mais lan nga fekk maanaam exactement, ay nen la wala lan?
Non, du nen, benn xaatim la rek, xaatim boo xamante ni daanaka sama tur lañ ci def rek, ak benn bopp boo xamante ni tamit xaatim bi sama xaatim ko jël xaatim bi dugal ko ci gémmiñu mala bi, wax dëgg Yàlla, ak def ci ay pont ak yi kenn xamul. Waaw, loolu daal ni noonu laa ko gisee daal. Mais xam naa ni wax dëgg Yàlla, ki ko def daal, man la ko fi tegal liggéey, man maa ko tax a jóg. Waaw, voilà, c'est ça.
Ndax tey jii yow ji nga fi nit lu tax lii di am?
Ah, ji naa fi nit, jiw ma fi nit, parce que tamit nit moom mënoo juger sa bopp. Man mënu ma juger sama bopp, nit ñi ñoo la mën a juger. Mais l'essentiel est que lim ñu fi indee maa ngi koy def. Wax dëgg Yàlla, man sama objectif mooy dañ maa affecté Médina Fall. Liggéey bii du sama, du même bu dul sama bëgg-bëgg, Yàlla moom la ma cërale. Je suis obligé, wax dëgg Yàlla, ma doxale ko. Respecté naa nit ñi, maa ngi liggéey ni mu war a liggéeyee, fonk naa sama liggéey. Koo xamante ni maanaam jour événement sax da koy liggéey, c'est parce que loolu la ma Yàlla cërale. Ba ma fi def naa fi plus de 6 ans, aw ma fi fréquentation, dugguma ci problème mu jàmbur, waxuma ci problème jàmbur yi. Pour nga romb ni sax ñu la ndaw fii la toogoon, yooyu c'est tout un problème. Benn fréquentation la muy ñii ñaar ñii taxaw, wax dëgg Yàlla, ñu may fréquenté. Aw ma xarit, aw ma àndandoo. Sama liggéey nag, Médina Fall mën nañ ma seede, ñooñu mën nañ ma seede. Sama liggéey daal laa respecté, aw ma kenn xar ma Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Mais kan moo war a def loolu?
Ah, c'est pas Yàlla rek a xam, du ma taxal kenn nag. Kii yoo ko def ak kii yoo ko def, du ma am ay préjugés wala may juger doomu aadama. Ki def xam na, Yàlla xam na. Comme Yàlla mooy fa xaalu li maa yurit, li muy gis lépp.
Képp ku ko def daal, bu dee lu bon la ci jublu woon, ah, wax dëgg Yàlla, Yàlla na delluwaat ci ñoom daal.
Ndax jot nga maanaam mooy porter plainte ak yooyu, ndax itam yu mel ni wóorul?
Waaw, dinaa porter plainte nag, dinaa porter plainte, parce que nit ki tamit fa ngay liggéeyee, nit ki la def lii, kooku am naa ne bu amoon yeneen moyen pour atteindre la, dina ko def. C'est juste ça. Mais nag Yàlla mu ngi may suturaal, dimbali ma, bàyyiwuma sama bopp, bàyyiwuma sama bopp, parce que tamit jël naa samay matuwaay yoo xamante ne ni amaana nit ku ñëwoon tamit am lu muy jéem ci man, xam naa ne la muy jéem ci moom, moom gëm naa ni balaa muy sotti moom dina du ko fekke moom. Voilà, c'est ça.
Mais bërëb yu mel ni itam nag, yaakaar naa nguuru Sénégal moo leen fi andi, ndax itam jotul ñu am ay caméra de surveillance pour ngeen xam kan mooy dugg, kan mooy génn, ak itam tamit ndax fii am na ay gardien?
Waaw, am na gardien boo xamante ni ñun, gardien boo xamante ni dañoo signé benn contrat ak benn société. Wax dëgg Yàlla, moo fi garder. Mais xam nga, boo amee benn gardien ak les maigres moyens yi nga xamante ni moom la poste de santé am, munoo jël ay deux, trois postes, trois gardiens. Benn dong nga mën a am, te benn gardien bi pratiquement buntu ba wala mu jékki-jékki def benn tour. Mais situation yi mel ni moom, wax dëgg Yàlla, munoo nekk fële en même temps nekk fii. Situation bi daal noonu la demee. Waaye am nañu gardien boo xamante ni, wax dëgg Yàlla, dañoo signé benn contrat ak benn, comment on l'appelle encore, benn société, ñu indil ñu société de gardiennage, ñu indil ñu ko fii quoi.
Jërëjëf sëñ kilifa gi. Yooyu itam xam naa comme ni ma ko waxee ak sa waa ji rek itam ci yow la ñuy ñëw. Gis nga ni mbir yi demee, ban jàngat nga ci am?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, di leen remercier ci déplacement bi ngeen def, noonte xaw ngeen a tardé sax. Waaw, di am mbégte it di tontu ci seen laaj yi, parce que defe naa li ñu dundandoo tey ñun ñëpp la affecté, dal ci kaw ICP bi nga xam ne moo nekk fii. Ñun ñi ay xaritam di ko fréquenté, biñ ko gisee mu naqari ñu lool, wax dëgg Yàlla. Mais depuis toute la journée ñi ngi fi ànd koog moom. Waa Médina Fall yëpp kenn desul, parce que délégation bu dugg dem, beneen délégation ñëw. Loolu rek day wane ni moom c'est quelqu'un boo xam ne amal na njariñ population bi. Bu ko amul woon, du leen jaral ñuy déplacé wu di ci dikk. Mais depuis ce matin ñoom ñëpp a ngi koy naqarlu, que ce soit personnel bi, bàjjanu gox yi, dëkkandoo yi, kenn desul. Ñoom ñëpp, mbokki ICP mi ñëpp a ngi ñëw. Boo xoolee sama droite, ki ci nekk nii moo nekk ICP bu Sampaate. Waa Cité Lamine ñi ngi fi, gars yi kenn desul, Medina Fall 1, ñoom ñëpp, mbokkam yëpp ñu ñëwul it ñu ngi woote. Moo lay wan ni c'est quelqu'un boo xam ne mérité wul lii pour man.
Mu mel ni yow la njëkkoo wala itam yow bokk na?
Sama moom sama copain la, parce que man pratiquement amu fréquentation. Bu ma nekkul sama bërëbu liggéeyukaay, dem ma fenn, maa ngi fii, ñooy ànd defandoo lépp. Bu tëddi jotee ma dem tëddi. Kon jaadu na bu loolu amee mu woo ma, parce que man it ba daloon sama kaw dinaa ko woo expliquer ko, parce que on partage tout.
Bi nga ñëwee itam, lan moo njëkk a nekk itam sa jàngat ci la nga xamante ni moo fi nekk, ak itam nan nga fekkee situation bi?
Waaw, bi ma ñëwee damaa sant Yàlla bu baax a baax, ndax xëy na ki ko fi def benn objectif la amoon, moom mu tijji gis ko. Mais Yàlla dogal na am nañu ko gis woo ko. Kon dañuy wane ni impact bi mu waroon am, mën nañoo jàpp ne amatu ko. Kon ñu sant ci Yàlla bu baax a baax. Bi ci desit ñu koy wax ni xëy na liggéeyu ndeyam moo ko wàllu. Te damay faral di wax ni yéene ji, yéene yëpp yuñ jëf yu ñaaw yëpp, soxora ci gën a gore quoi. Moom bala moo fàdd ki nga yéene, mbete yow bu la fàddee ba pare. Te dafa am loo xam ne pour man Yàlla ay pexe da koo jàppul. Ñun man ba ma xamee ne Yàlla pexe jàpp ko ci laa noobalu. Li mu namu ci jaam, jaam mënul fexe ba loolu du am. Kon nañu rafetal yëpp rek, xool, parce que def ay xaatim fii, lal wut ay bopp. Yow xar bi nga rey wala bëy wi kay, bu dee borom kër nga toggal ko sa njaboot, bu dee célibataire nga jox ko say waajur, moo ëpp tuyaaba. Te li ngay sonn pour yàq nit, pour man boo ko sonnee pour yow defaru di nga baax. Nañ jéem a defar xol yi, ñu jéem a baax, loolu moo ëpp solo pour man.
Nee nga léegi léegi ICP, xam nga ko, maanaam moom taxawaayam, est-ce que tam tey jii war na mën a tax ba nit jël lu bon di ko andi fii? Kookee lan la bëgg sa maanaam selon vous? Ndax xam naa ne yow war nga ci mën a xam dara.
Moom laa la wax, loolu moom dañ ciy témoin, te niñ koy témoin noonu la ko personnel bi mën a témoin, niñ koy témoin noonu la ko population Médina Fall mën a témoin. Liñ ko fi indee mi ngi ci. En tout cas l'essentiel mooy mën na métier, bëgg na ko te sawar na. Ku feebar boo ñëwee dina la assister, faj la. Boo yoree xaalis mu faj la, boo yorul xaalis mu faj la. Il est social. Bi ci des mook personnel am, man fekke naa budul benn ba ñaar ba ñett yoo xam ne añam bu départ këram ñëw, da koy jël yóbbu ko salle de garde, parce que bu amee stagiaire wala ñoom ñiy garder, da leen koy jox ñoom ñu añ. Bu paree moom mu débrouiller wut lu mu añee. Kon kooku c'est quelqu'un boo xam ni bu baaxuloon yooyu du ko ci fekk. Day jël alalam di ko partager ak ñoom. Non seulement c'est l'ICP, mais dafa wàcce boppam. Tey mën nga ñëw ci hôpital bi fekk mu def culotte di nettoyer wala muy raxas wala muy bale. Bu ñu nee la kii mooy ICP bi, da nga naan déedéet. Non seulement day bale biir hôpital bi, bale alentour bi, ba bale waale case du tout petit bi nii ci biti. Boo yaram bi sawaree ba bii liggéey, day jël benn dimanche lëmb moom dong di nettoyer.
Kon kooku xam nga ni vraiment pour man mérité wul loolu quoi, waaw.
Mais li fi nekkoon anamu tey jii?
Waaw, jëlee nañ ko fi parce que loolu li ma waxoon rek, mënu fee des éternellement. Bu fi nekkee moom, soit ki ko fi defoon da ko fi jële, wala ñun ñu fi dëkk jële ko mu dem. Gars yi jël nañ ko ba yóbbu ko, amul leneen.
Ni ma ko waxee sànq, bërëb yu mel ni itam, est-ce que warta mën a am renforcement de sécurité? Ndax tey jii maanaam même bu dul li ëllëg ci biir nit mën na ñëw gaañ ko wala faat bakkanam ci yu mel nii.
Non, maanaam booy wax doo wax ci bërëb bi rek, da ngay wax Sénégal partout, parce que Sénégal sécurité bi dafa des. Loolu nag état la, doole ji ñoom ñoo ko yor, ñoom ñooy xool ban yan taxawaay la ñuy am pour renforcer suñu sécurité, parce que seen devoir la quoi, te ñun suñu droit la tamit.
Kàddu gu mujj gi mooy lan?
Waaw, xanaa sant ñëpp rek, gërëm ñëpp, di wax ñi nga xam ne dañoo am ay yéene yu bon nañ dem liggéey, parce que li Yàlla wax rek: qul lan yusiibanaa illaa maa kataballahu lanaa. Boo déggee aaya boobu doo sonn, wala nga dégg aaya bi Yàlla naa wa makrullahi wa makru wa makrullahi wallahu xayrul makirin, dootoo sonn. Kon am na ci loo xam ni fi lañ ko fekk nag, du tey dinañ fagaru ñun, parce que Falax ak Naas li tax mu wàcc ñun ñëpp xam nañ ko. C'est comme ki gën ci mbindeef yi la ñu mën a njibar ba jàpp ko. Kon ñu nit bu ñu naagu ba wax ni kenn duñu njibar. En tout cas l'essentiel mooy yéenewuñ kenn lu bon, mais dinañ protéger wu, fagaru, aaru ba ku bëgg a dal ci suñu kaw it loo ca fekk nga jël ko. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen nuyu yéen it, di remercier suñu jigéen bii nga xam ne moom it depuis ci soo ba tey mi ngi fi, muy soxna Maam Jaara. Moom kenn du ko présenté Ali Ndao. Ñoom ñaar ñoo bokk seen métier, mais ay xarit lañu. Depuis ce matin mi ngi fi, waroon na liggéey, nekk fi ànd ak moom assisté ko. Kon dañ koy remercier bu baax a baax a baax.
Maam Jaara, yooyu itam mën nga ñëw nii, ñu nuyu la bu baax a baax, masawu la, ndax itam yow yaag ICP bi yéen a bokk métier, nga jóge ba Sampaate ñëw fii, yan kàddu nga yërtal ci mbir mi?
Salaamaaleykum téléspectateurs yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku ci ne turam ak santam, di rafetlu seen déplacement. Waaw, man la madame Dieng, infirmier chef de poste Sampaate, di collègue Ali Ndao.
Gis nga li fi xew tey jii, ban jàngal nga ci am?
Waaw, li fi xew nii nag ñun ñëpp la yéem, ndax def naa ni boo nekkee ci bërëb di liggéey war nga fa am couverture, war nga fa am assurance, mais boo demee di liggéey ba ñu la fee nar a indil ay tolof tolof, kon yaa problème. Parce que li dal Ali Ndao lii la gis rek, mais li mu gisu la ëpp. Te tey lii nii mun na woon na koo impacté wala mu indi ko loo xamante ne tey mënoon na nekk lu koy lor ak lii lor njabootam, ndax moom it xale la, da di ndaw di liggéey, jugul ngi def kenn lu bon. Xam nga ne kuy jógee sa kër di faj ay malade, kon kooku dimbali doomu aadama loo tax a jug. Mais booy dimbali doomu aadama tam nañ la ba nga dem ak sa sago, mais tam bu amatul sago mënoo liggéey, ndax santé dafa sensible. Kon nañ ko bàyyi rek mu liggéey ak xelam mu dal, te xam ne lii ko dal tamit nous sommes tous exposés, parce que man je suis infirmier chef de poste, te def naa li ko dal nii 2 jours avant man ci man la njëkkee.
Kon yow lii itam yow dund nga ko?
Waaw, dund naa ko mardi bi passé, dund naa ko.
Yow noo ko dundee ak la la ñaandil yow?
Man damaa xëy suba, man it comme ni mu ko yëgee noonu laa ko yëgee. Sama sage femme moo ma informé, ndax moom moo logé, man logé wu ma. Ne ma: "Madame Dieng, foo ne?" Ma ne ko: "Maa ngi nii di ñëw." Mu ne ma: "Ñëwal, te boo ñëwee bul yaar ci buntu bu ndaw, ndax am na ay ne nu ñu xaatim toj ko ci buntu poste de santé bi." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waa." Ma ne ko: "Baax na." Bi ma coupé ci laa informé ñu ma war a informé, ba woowaale ko moom mii di chef de poste bu Medina Fall, moom mii ba mu ñëw fa constater les faits. Loolu dund naa ko. Di dund nañ te dund naa tam leneen ak leneen ak leneen loo xam ne tamit du lépp nga mën a toog di wax, mais tamit lu kii la daal, lu doy waar la, te tamit lu tee xel la. Te wax dëgg si Yàlla tiit nañu, infirmier chef de poste yi tiit nañu, population bi tamit tiit nañu, ndax xamuñu nit ñi lan lañ ci jublu. Ay doomu jàmbur lañu, ñun état moo ñu fi teg, dañ fee ñëw di liggéey, defuñu kenn lu bon, waxuñu kenn lu bon. Suñu naree fitnaal wala ñu nar ñu cee indi leneen tamit dootu ko jar.
Ndax daa am ñu bëgg a jël seen bërëb bi remplacer leen?
Ah, man de xaw ma, ndax ñun xamuñu lu dugg ba suuf, ndax tey def naa nit ki fu mu nekk destin te Yàlla moo ko fa teg. Man tey jii mënumaa.